Maanaam dañu mere procureur bi.
Mere nañ ñoom la nga fay dégg procureur sax bariwul. Maanaam turu Ousmane Sonko fa gën a siiw. Parce que dañuy wax ne ñoom guddi tey jii kun gis ngay live dina nii ki naa tudd say waajur. Ndax li tax ñu koy def mooy dañuy bàyyi ba keroog ñuy am lu ñu leer ci procès bi, mais mënatuñoo continuer di xeex ci ñoo xam ne nii soo yu juumee ñu dem ñu dugal na ci kaso yi. Parce que Ousmane Sonko lañ saaga ñuy fayu, moom lañ doon xeexal, alors que tey seetaan nañu tey jii ñuy jël ki nga xam ne suñuy patriote lañ di leen def ay mandat dépôt. Ñoom ci seen biir nag ña fa ëpp loolu lañ doon wax, jigéen ñi di mer di wax naan dañoo sonn, procès bi yàqal na lu nekk ci àddina, tey ñu dikk mel ne newuñu ci nguur. Loolu daal moom nee nañ loolu mënuñu ko muñ te naqari na leen. Bokk na ci li nga xam ne moom lañ doon wax.
Ngoné, tey je pense que yaa Ngom Taalif yéenay bokk un peu point de vue, wala Ngom sax moom day nettali rek li nga xamante ne bi loolu la gis quoi.
Joxe guma point de vue kay, man kay damaa nettali jiwoon dong la fa xew.
D'accord, joxe go point de vue, d'accord. Léegi point de vue li nga xamante ne bi moom mooy situation boobu, Ngoné, lan nga ci xalaat yow?
Waaw, situation bi li ma ci xalaat mooy tey Bamba, xol yëpp dafa naqari. Waaw, xol yëpp dafa naqari ci Laminu Daaru. Wax dëgg Yàlla, ñu nekk ay xale yi nga xam ne ay patriote lañu, bëgg seen réew, ay nit ñoo xam ne dañu taxawal di xeexal seen réew ci saa su ne, bëgguñu ko dul président Ousmane Sonko ak ay ñoñam. Tey boo toogee ba gis ay nit ñoo xam ne dañu woote woon marche, marche bi lu ñu doon wax ay seen détenu politique la ñu génnoon pour marche, or que marche ba ñu woote woon tey moo waral lii lépp. Dara du ci dëgg. Ñu dajaloo jàpp sa leader, xas ko, jàpp sa leader, traité ko tous les noms d'oiseaux, ay violeur, wax ju ñaaw ju salte joo xam ne bu ne ma rus naa cee delluwaat. Kenn génn ci lu ndaw ne kat ñu def loolu kat jaaraat ci wax jooju ne ñu tey taj tas maanaam seen sëy yaay moo gën a yomb nangam Ousmane Sonko, ñu ëlbatikuwaat ci kàddu yooyu jël ko teg ko, ndax dañ leen a waroon a boole ñoom ñëpp, boole leen ñi taxawoon ci pénc mi naan dañuy marche, ñi taxawoon ci mais penc bi naan dañuy marche, te marche boobu ñan lañ ko booleel? Nee nañ kat seen détenu politique lañ ko defal. Te marche boobu bu ñu demee ba ci biir xool xam ne dañ cee boole yeneen yu bokkul, ba am nit koo xam ne dafay nekk xale, nekk patriote, bëgg réewam, bëgg président Ousmane Sonko, taxaw ndax wax ju ñaaw ji nga xam ne wax ju teggu newul gi nga xam ne moom lañ ko teg ci marche bi. Kooku génn tey wax, Bamba bul fàtte na dëkk dóori fayee ko tas de. Kooku génn jërgandegu wax leen wax, ñu jël loolu, jël kooku ne porté nañ ko plainte, ñu jël ko teg ko fa. Mais ñaata nit tey ñi ñu war a jëli dina bari de. Ñaata nit ñoo daan toog ci penc bi di xas Ousmane Sonko? Ñaata nit ñoo daan toog ci penc bi di wax Ousmane Sonko ay wax ju ñaaw? Bokk na ci muusu Macky ak keneen ak keneen, golo Macky ak ñeneen ak ñeneen, golo yi daan toog ci plateau bi di xas Ousmane Sonko. Loolu yëpp tey ñu jël leen bàyyi leen. Muus moom waxuma waxam, muusu Macky ak ñeneen ak ñeneen ñi daan toog di xas Ousmane Sonko di ko wax wax ju ñaaw, tey ñu jël patriote yi jël leen teg leen. Ban Sénégal la ñu nekk? Wala c'est le monde à l'envers? Ban Sénégal la ñu nekk? Man loolu laay laaj ba pare ci ay xale yoo xam ne dañoo taxaw di kaasal seen leader, ñu jël leen teg leen benn place. Man nag d'accord ma saaga ndax du ma ko cautionné. Ndax ni ko procureur waxee, d'accord ñu saaga te duñ ko cautionné, te président Ousmane Sonko wax na ko waxati ko. Waaye am na yërmande ci xale yoo xam ne tey dañoo topp. Dëgg la nag, Laminu Daaru xëy na juum na, mais répété bi di répété waat, di répété waat, di répété waat, di répété waat du yoon. Mais nag bu ñu géllee jàpp ñi nga xam ne mooy Laminu Daaru, jàpp ñi nga xam ne tey ñoo patriote yi doon marche, ana ñi doon marche tamit, ñi nga xam ne dañoo obligé woon ut kayitu marche ba déclaré ko taxaw di xas Ousmane Sonko, ñooñu nan lañ leen war a def? Kon est-ce que kon lu ñu boole ñoom ñëpp jël tey ji paquet tubaarkàlla macha Allah jàllale mu gën a rafet? Ndax kat dëkk dóore fayoo ko tas. Laminu Daaru mi da doon fayul leaderam, ndax dañoo taxaw ñu créer ay marche dugg, ñu créer ay marche dugg seen kii, ñu créé waat seen groupe duggal leen ci, bëggoon xale yi saaga nday leen wala xas seen wax leen lu ñaaw, waaye xale yi ànd ak conscience tranquille, ñu mel ne ñoom kay rek ñeneen ak ñeneen ak ñooñu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu au passage, xale patriote yi. Waaye tey boo bëggee dégg dëgg, boo la ma daan wax naan caq dagg na, soo mu wayul tuuru na, tey jii la caq dagg. Xale yi tey jooy nañu seen ndeyjoor ba mu fees, ñu sotti seen càmmoñ, ñii jooy seen càmmoñ ba mu fees, ñu jël seulement. Ndax lan? Xol bu naqari. Ndax ñun réew mi mënuñu fee nekk en tant que patriote di opposé, ñu lay jàpp di la riij ba nga mel ne poussière, di la talaata ngay dali àllarba di feeñ alxamis, ñu lay jël di la korosé teg la ci teg kaso bi. Fii ñaata détenu politique ñoo fi nekk seen big bindatul, doonatuñu góor. Ñaata? Ndax lan ci jamono boobu torture? Ndax ñan lañ ci daan torturer? Ay takk nga brassard Ousmane Sonko, Pastef laa bëgg, Ousmane Sonko laa bëgg. Mais tey mën nañu dem ba yor koo nguur gi, loolu di répété waat pour une deuxième fois.
Ay torture xale yi di ko dund ba tey. Ni ñu koy waxee, liberté d'expression. Réew mi kenn warta am droit wax sa xalaat. Boo waxee ñu riij la ba nga mel ni poussière, talaata la jël la teg la sa place ci ñoo xam ne dañ doon marche, te marche boobu lañ ca wax dara amul ca marche ba lu dul lan di saaga leaderu jàmbur. Kooku jël fayu tey ñu jël ko teg ko fa, teg ko benn place. Waaye dañu tontu ci diplomatie te bàyyi saaga yi xale yi. Xale yi patriote yi, am na leen loo xam ne bu ko Ousmane Sonko tamit di gis muy dal suñu kaw du ñu neex. Nañu bàyyi saaga, nañu bàyyi wax ci ay wax joo xam ne teggi nañuwul, nañ ko bàyyi. Dañu jël lépp def ko ci diplomatie. Te bàyyi yenn mbir yi. Waaye lii daal moom, boo bëggee dégg dëgg, président Ousmane Sonko tey moom xale patriote yi takku nañ ba dëgg. Lii daal ñaaw na rek. Man maa ngi ne ndékkiw ma, añu ma. Sama xol bi naqari rek.
D'accord, ay ci ñu déglu li dellusiwaat.
Ñi jàpp nañ ci dara, ñi jàppuñu ci dara. Wér am na ñu nga xamante ni si ñàkk nañ 2 ans, 3 ans ba un an ci seen dund, dootuñu ko rattraper ba jamais, ndax le temps perdu ne se rattrape jamais. Mooy ñi nga xamante ni dugaloon nañ leen prison, seeni liggéey yàqu, seeni kër tas, leneen ak leneen fekk leen ci. Boobu ba léegi ñoom it ñi ngi toog nii, ñi jàpp nañ ci dara, ñi jàppuñu ci dara. Donc loolu daf fee am. Léegi nag loolu bu mu amee, dafa am lu nga xamante ni moom la ñuy xaar ci suñuy autorité. Li ñuy xaar ci suñuy autorité nag mooy ñu assumer seen pouvoir, parce que pouvoir dañ koy assumer, pouvoir dañ koy assumer. Tey jii mënuma woon a concevoir ni tey dinañ taxaw ñi mee taxaw saaga le président Ousmane Sonko. Musuma woon a xalaat ni tey ñi nga xamante ni ñoo sàcc suñu alali réew dinañ jaar ci aéroport yii di dem. Musuma woon a xalaat ni ñi nga xamante ni ñoo rey suñu doom ba léegi si ñi ngi taxawaalu, dara inquiété wu leen. Lépp lépp nag li ko waral mooy li ñu bëgg a def ak ñii nga xamante ni ils ne sont pas des républicains, mooy le politiquement correct. Mënuñoo campagne bale bëgg a gouverner puso, c'est pas possible. Nañu assumer suñu pouvoir.
Alors d'accord, mënuñu campagne bale bëgg a gouverner puso. Binta, lan moo ci sa xalaat? Lii c'est la conférence de presse bu patriote yi amaloon tey.
Waa Bamba, wax ji moom, conférence de presse bi, li ma ci mën a wax mooy def nañ conférence de presse ba pare te dérapé wuñ. Wax dëgg Yàlla, wax yi teg nañ ko ci yar ak teggin. Damay ñëw nag ci parole yi nga xam ne yaay Fatima wax na ko, parce que audio bi nga teg sànq moom moo doon wax. Mënuñu campagne bale bëgg a gouverner puso. Am na loo xam ne lu mu metti metti rek, nañu mettre les points sur les i, ñu def li nga xam ne moo nekk yoon. Justice bi nga xam ne tey waa Pastef ñoom lañ doon xeex ba tey ñu accéder au pouvoir, tey am na loo xam ne su dérapé rek day ñaaw. Parce que tamit ñoom ñu toogoon autour de la table ñëpp, kenn ku ci nekk rek da nga bàyyi woon dara pour projet bi. Projet bi ñii mu xañ leen seen liggéey, ñii ñàkk nañ ci seen ngóora, ñii.
Ah bon?
Ah waaw.
Ah waaw.
Fi ñaata bi nga ci yàq dara du bindul.
Bamba, Am na benn créateur de contenu boo xam ne def na vidéo, mu ne sànq bu mu nekkee ci place am.
Feutre ala.
Am na benn ex détenu bu ko fa fekk. Bi mu ko xamalee ne ex détenu la sax, dafa tiit, wan ko loo xam ne ci ay parties yaramam, dafa tiit, découragé. Billaay, dafa tiit, découragé carrément, ne lii mënul nekk. Imagine tey 80 morts yi nga xam ne am na fi, nit yi nga xam ne tey waa patriotes yi nga xam ne tey ñoo jëloon taxaw seen kanam, taxaw seen ginnaaw, ndax lan? Ndax projet bi. Nga la waay war nañ leen mën a taxawee neneen lu dul nii. Te làmmiñ daaru moom daw na daw ba sonn, comme que bi mu nekkee ci nguuru Macky Sall lañ ko tëjul. Nga la waay waroon na mën a demee neneen lu dul nii, parce que tamit dëkk dëkk dóore fayoo ko tas. Wax bi baat la ak tontu. Tey defe naa buñ ko jaarale woon ci logique, normalement avant làmmiñ daaru di génn di tontu, waroon nañ mën a jëli ñi nga xam ne tey ñoo jëkkati woon yenn kàddu yooyu teg ko ci kaw Ousmane Sonko. Nañu respecter nos institutions, parce que Ousmane Sonko tamit kilifa la, moom mooy premier ministre réew mi, ñu jiital ko jox ko réew mi. Mënuñu à chaque fois, chaque moment, chaque instant, ku nekk lu la neex yëkkati ko teg ko ci kaw deram. Certes am na lu mu wax, nee na carrément bu leen ma génnal di fayu, bu leen saagaati, mais nag am na loo xam ne dafa rafetul, dafa ñaaw. Am na loo xam ne dafa rafetul, dafa ñaaw, te mënuñu xeex projet bi ba fii bëgg a baisser les bras tamit.
Bien sûr.
Am na loo xam ne mënul nekk. Tey ñoom ñoo yor nguur gi, yor réew mi. Comment ça se fait ñu yor nguur bi, yor réew mi, ñi nga xam ne ñoo xeex nguur gi, xeex réew mi, bëgg a xat ci réew mi? Ba kenn taxawutee, ba kenn génnul wax, ñoom ñoo c'est soi-disant yi ñu leen di wax naan booy yi booy yi, ñoom ñoo taxawoon sur le terrain, ñoom ñoo doon sacrifié wu di jënd seeni ay connexion, di ànd ak ñoom de gauche à droite.
Seen ay mbokk bàyyi leen ak yeneen ak yeneen. Tey ñu xeex ko ba fii, nga la waay war nañ mën a am ngor pour taxawu leen. Parce que tamit am na loo xam ne tamit gémmañ bu waxul dëgg wax leneen. Li ñu xeex ba fii, war nañ leen mën a taxaw carrément, parce que tey am na ci ñenn ñoo xam ne bu ñu demee ba génn ay kàddu ne jàppale wuñu der, jàppale wuñu ak yeneen ak yeneen, am na yoo xam ne tamit bu fekkee dañ leen a xeexal ba ngeen jot ci réew mi, nga la waay set réew mi du gâteau bu ñuy partagé, mais ku ci nekk compétence bi la Yàlla may, diplôme bi nga ci am, war nañ la mën a xool fu ñu la fa dugal. Nag dañu bàyyi woon seeni ba mbir, jël seeni CV teg ko ci kaw table bi, dóor ci seeni concu pour lan? Pour projet bi mun a aboutir. Tey gëm naa ne bu du toon ñoom, kon tey réew mi fu mu egsi nii du fi egsi. Mais nag nañ leen gëstuwaat, nañ leen gëstuwaat, parce que buñ nee patriotisme, patriote dafa nekkoon loo xam ne tey kenn koo laal rek laal nga ñëpp. Tey buñ demee ba divergence bëgg di am, kon nag y a quelque chose. Nañ jéem a gëstuwaat patriote yi. Vraiment.
Merci beaucoup. Merci, jërëjëf ñi nekk ci chat bi di suivre, Aminata Thiandoum, Aïda Ly, Koumba Faye, yéen ñëpp. Mais like s'il vous plaît, parce que 29 like rek laa fi gis te vous êtes plus de 400 personnes à suivre.